Wallaahi.
Ku réew mépp bëgg.
Macha Allah.
Ki nga dalal tey, kuy fexe ak a jéem pour mu dañ ci xolu nit ñi, xamoo li xew. Tey jii la ko nit ñi gën a sopp.
Wallaahi.
Tey jii la ko nit ñi gën a bëgg. Tey jii la nit ñi gën a am ci moom yaakaar. Tey jii la mbaax gën a ne ci moom. Li may wax nag lu ma xam la, ndax sama xarita, sama soppe la, di nit ku yiw, am ngërëmal ay waajuram, am ngërëmal ay soxnaam, am ngërëmal ay mbokkam. Diw baax na ndax mbokk yaa ko wax. Kooku la Baye Thierno dalal tey. Ki ñu ko dippee nag kan la? Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Is nu diita bi rafi misla mufradul alam.
Sallallahu alayhi
Is nu diita ba wooweef la. Bi rafi ci rafaa. Misla mufradul alam, kem mufradul alam. Ay yaa Muhammadu. Kooku la Baye Ala Thierno Ndiaye dalal tey. Mouhamed Niang, Baye Thierno.
Haj Pape, jërëjëf. Xanaa yeesal rek, wax ak plateau bi, waaye wax ak àddina. Ndax àddina ànd ak ñun. Waaye fu bànneex am, tiis daf fay wàcc. Fu tiis nekkit, bànneex daf fay wàcc. Ñoo ànd, duñ tàqali ko. Suñu jigéen bu baax nekkoon ndey, di yaay Adja Cheikh Yaman Albis.
Sama yaay.
Muy Ndey Sarr, di yaay Assane. Bokk ak Alioune Sarr, docteur Alioune Sarr, ñaari waajur meen ak geño.
Docteur Alioune Sarr.
Ndey Sarr mu baax moom moo wàcc liggéey démb, yóbbu nañ ko Fatick. Waxtu yi ñu toog, ñoo ngi ko jébbal Yàlla sunu borom, waaye Yàlla bu mu ko audité.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla bu mu ko vérifié, Yàlla bu mu ko contrôlé, Yàlla bu mu ko réglé.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla na ko teeru ci yërmandeem ak njéggalam ak mbaam.
Amin, amin.
Fatick yëpp jooy nañu. Ay réew mi yëpp jooy nañu. Ndax Pape Hann nee na ma ku baax
Macha Allah.
moo gën milliard ku bon. Cafeti ku baax. Tey nag ki ñu dalal du ma sori ci moom. Li tax du ma sori ci moom, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ ko duppee.
Sallam.
Léppam di Muhammadul Saaliw.
Est-ce que
Mu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Baay bi ñuy jooy te kenn noppiwul.
Ndeysaan.
Du ñu sori, dañuy wax rek ni sunu sang bu baax bii toog ci jalu maamam bii di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, tey di Cheikh Ahmadou Bamba, di baayam yépp, di baay Mouhamadul Bachir borom taar ba. Yal na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool, ànd ak wér lool, ànd ak jàmm lool, ak ngëneel xéewal yu bari, ak jaamu Yàlla gu Yàlla nangu, Yàlla boole ñu ñun ñëpp ci ay ñoñam, defal ko sunu xalif généraux yëpp.
Amiin.
Mouhamed, loo may nuyoo? Àddina ngay waxal, waxatoo ak man.
Ajana li ko wër coono mettit rekk la.
Lu ko waral?
Waaye bakkan ak àdduna rek a wër safara.
Lu ko waral?
Nde Yàlla la moo yor njaayam nof lay jëndu ko. Jëf rek a lay may ndiiram, billaahi mooy njëgam. Nan jaamu ji Yàlla, xam ko baa nga xam ndawam.
Waaye topp na ma indil baafal bi waay.
Ku ràññe xut bu samaan du weddi li ma wax. Yow waarekat bi waare waaru nga. Waaral sa bopp ba xam ba noppi waare nag. Ab dof na muy faaje ay dof, loolu min telaam. Lu nit di kanas lu bay faj loo ko dof maare. Nan waaru tey waare ndax léegi nu la xësaay. Ngir bukki lu wiiri wiiri daa di dem daari. Sëriñ bi nag pake bi jàlle moo ko yor. Nañ daa di tàbbi gaaw jug dem fa muy téere. Pake di fekk doxub ay at mu dox ko fii ci lu gaaw.
Ndeysaan.
Pake di fekk doxub ay at mu dox ko fii ci lu gaaw. Bul teel a ñam, teel a ñam baaxul, négal ba mu ñor. Mene nuk nee na yam palpal matul ne pelab.
Ndeysaan.
Baykat dafay muñ ba toolam ñor mu góoba ki gar.
Dëgg la de.
Xëy ràbb teg dagg teg ñay njëkk door a ñam. Mboolem ku njëkk a ñam lii day mujj rek di jur. Di ñàkk looy wut dugub di njël ko gëlëm. Bul ñibbi muktaane woo jàkk yow sow mbébét. Ab rëbb ñibbee kii ko bàkkewal dub lorom. Ab rëbb ñibbi di ñaandawali tum ndamam. Teel ba jam Yàlla mi lépp Yàlla nu jam. Àlla kërayam foo baaxee rek mu doy. Foo sange ñëpp mu doy, foo dul falo bu fa jëm. Xam leen ni sëriñ bi moom moo ne fu ne. Lu waay mën a sàkko ñaan ki mooy nango.
Ah, da nga foog ni dañuy wax maag yow nii rek, nga wax rek teg sa micro. Ñii ni macha Allah, ñii ni ëskay.
Yomb na lool. Waaye maag yow duñu sori. Da nga ñëw wéet, ana xiin yi? Xiin yi ñëw na. Jox ma xiin yi.
La ilaha illallah.
Amul morom, amoo fi mislo. Bilaayi dootuñu am ku mel ni Saaliw. Mani amul morom, amoo fi mislo. Bilaayi dootuñu am ku mel ni Saaliw. Mani amul morom, amoo fi mislo.
Ñëw ci ginnaawam.
Bilaayi dootuñu am ku mel ni Saaliw. Mani mbëggeel du daw baraw cofeelam. Yow nangul ma way lu am pexeem la. Mani lu jàmm xamul na muñ tamaando. Sëriñ Tuubaa buy jëf du yëg lu buur ba. Mani demam ga géej muriiti jooyo. Yuuxu naa li jeex na, Bamba fay na. Mani na toom ya dal mu gàddu tey way. Nonom ya daa di beeg sëriñ sa kontaan. May di jàng tey di ñaan mu dees fa. Keroog la mbootum Alxuraan tu xoofa. May ci cër yi daw wuy si borom
Seex Sal Mbàkke.
Dogal yi daal mooma borom magal gi. Dogal yi daal mooma borom magal gi. Amul moroom
ki moo di waaja.
Bokkul ci gaañi.
Ki moo di waaja.
Cheikh Bamba buur ba.
Ki moo di waaja.
Sangub Seex Ibra.
Ki moo di waaja.
Weete woonu seexal yaay mu xëy yeesal. Moo di moom Sëriñ Tuubaa gi. Yaay yaa jëf loola waaja daan jëf. Fekkoon ku weet narooni ceddo. Kon bu feeñul woon nga dégg ma joor. Ni doonul sëriñ taraw ci gaañi. Lee waral fiiraange coowi base. Ni du doomi yeew rekk xamoo fulam. Borom daraam la làq waay ba Yàlla. Mani sëriñ du xeet tey du askan. Meelu Yàlla doomi soxna Bambe. Mani ku naan du moom bu yàgg ñee moom. Sa xol du neex ngay mer mbiram di yokku. Amul moroom ki moo di waaja. Bokkul ci gaañi ki moo di waaja. Cheikh Bamba buur ba ki moo di waaja. Sangub Cheikh Ibra ki moo di waaja. Weete woonu seexal yaay mu xëy yeesal. Moo di moom Sëriñ Tuubaa gi. Yaay yaa jëf loola waaja daan jëf. Ma ne ko naan du moom bu yàgg ñee moom. Sa xol du neex ngay mer mbiram di yokku. Faalewul ndimbal ñaanul ku dul moom.
Ndeysaan.
Sëriñ Saliou sangam moo yor teranga. Faalewul sang bi. Faalewul ndimbal ñaanul ku dul moom. Sëriñ Saliou sangam moo yor teranga. Faalewul ñaanul ku dul moom. Sëriñ Saliou faalewul ndimbal ñaanul ku dul moom. Sëriñ Saliou sangam moo yor teranga. Ñaanul ku dul moom sang bi. Bu ñu sañoon mu fay ba cant xëy jeex. Sëriñ Saliou jëfam day sax ba àjjana. Faalewul sang bi. Cant gi lii ko sos moo sos julleeg woor. Cant gi lii ko sos moo sos julleeg woor. Tegu la weddi sax ba ab julit la. Sang bi.
Ku Yàlla fal taal xam ne lay noon, ku Yàlla fal taal xam ne lay noon. Yow sa sépp ba ngay boy yaa ngi jol jole sang bi ak rajal la yor ba Yàlla moo wóor kii la am sangam gore Cheikh bi mucc na faal sang bi Sëriñ Saliou sangam moo yor teranga. Sëriñ Saliou sangam moo yor teranga. Sëriñ Saliou sangam moo yor teranga. Sëriñ Saliou sangam moo yor teranga.
Mais bi leen nuyoo. Nuyoo bi ñu nuyu.
Masaalikul Jinaan.
Musul am ci nuyoo. Nuyoo bu xam ni da nga delloo si nit ñi ci li ñii doon waxtaane ci Alxuraan. Indil ñu ni jaam Yàllaa ko moom. Indil ñu ni jaam war na waajal boppam, Yàlla wàccew ñu fii ngir foo wala ngir laneen, ngir jaamu ko. Indil ñu ni ñu Yàlla nee na su ngeen bëggee ëllëg bu ngeen ñëwee delloo si dellu si ci man, du ngeen am gàcce, topp leen li ma leen digal, bàyyi leen li ma leen tere. Nga teg ñu loolu lépp ci wolofal. Ñu xool maam Xaali Jaxate Kala li mu daan wax lépp lii la. Maam yi fi jaar yépp wax lii. Nga ñëw indil ñu lool.
Maam Moussa Ka.
Maam Moussa Ka tëgg barsan indi lii. Yow nga ñëw indi ñu loolu, doyatul nga delloowaat ñu ci ni sëñ Saliou Mbacke radiyallahu taala anhu, sunu baay boobu mooy xaadimul Mustafa. Waajuram joxañ na ko te booba ñëwagul, jiir na ko, siiwal na ko, ñëwagul, mu ñëw mu dëggal loolu. Nga ñëw wan ñu ni moom daal yow mooy sabas. Yow lu waral muy sabas?
Yow cam si fàttalil ki la def ni nga mel gorel. Cam si fàttalil ki la def ni nga mel gorel. Mooma woon ba ngay tële kii rekk yoru sa mbir. Yow bi ngay gane te manuloo moo la xëy muccal. May la wér dundal la di la yiir tey nga ràññe nag. Daara moo payam sa melo wi Yàlla rekk la. War nga xam fi say xewal di jaar nit ka Yàlla wax. A Sëriñ Saali way ke yar, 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 a Sëriñ Saali way. Nit la lay ndurool te bëgg rek man di leen jariñ. Nit la Yàlla fal gënale ko tax mu sol mbubam. Jugal sant ko. Kii ba muy njariñ lu nëbbu woon booba njur xewul jugal. Doomi Abdallah jalaay way jiitu na fi jëmam jugal. Adama ngi feeñ ci jëm kii tax ñu sàkk nit jugal. Nekk na lu jiitu ba ñuy sàkk Adama. Sëriñ Bamba moo di yeneen leer ga genn la jugal. Saali woo waral ku masa ñëw liggéeyam nga yor jugal. Kon soobu lel nu way ki yar, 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 kon soobu lel nu way ki yar. Sant Sëriñ Tuba ku ne la war raw ci yow murit jugal. Sant Sëriñ Tuba ku ne la war raw ci yow murit jugal. Yow jëfoo lu tax nga war a doon taalibe bu murit jugal. Yow fayoo sëriñ bi na la yaa gën ku dul murit jugal. Xol bu Sëriñ Tuba di lembe xol boobu waay murit jugal.
Mbekete lay saxoo sa ruugi àjjanay dundam jugal. Man li may xalaat mu di ma neex bis danoo ne woon jugal. Bëñ bu metti lool mu tufli ñaan leer ya dal ma raw jugal. Tey mu xëy dogal ma di ko way kii ma xëy teral jugal. Billaay sang bekk yar, wallaay sang bekk yar, a Sëriñ Saaliw way ki yar. Billaay sang bekk yar, a Sëriñ Saaliw way ki yar, wallaay sang bekk yar, a Sëriñ Saaliw way ki yar, a Sëriñ Saaliw way ki yar, a Sëriñ Saaliw way ki yar, a Sëriñ Saaliw.
Waaw, mais papa dafa am loo xam ne Oustaz Assane Sëñ Saliou daf ko waxoon.
La ilaha illallah.
Daf ñu indi ñaari jëm di benn. Assane doomay baay. Doom mooy baay. Doom ja nag bu fekkee ni dafa jël lépp baay. Fa baay tegoon tànk mu teg fa tànk. Mooy baay. Maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Radiyallahu taala anhu.
Tubaab ni dam ñuy sànki, xamuñu ko. Waaye ba ñu demee ba xam ko, xam nañ ni mooma teg fii tànkam cëpp. Yàlla ni ko wax loo bëgg ci ñoom, mu ni jéggal ñépp. Sëñ Saliou ni jox leen ma ndaw ñi, ma def leen mag yi démb ya. Yéen ngeen bokk ci ndaw yi. Tey ñu gis ndaw yooyu mu ne woon nañ leen ko jox tuut tànk ya, ma def leen ci ñoom jëmmi mag ña. Mu ñëw. Papaam wax na ko sànq. Ñi doom ju yaru, doom ju yiw, doom ju am diine, doom ju làq ngërëmi way juram, làq ngërëmi dëkkandoom, làq ngërëmi ay mbokkam. Loolu lépp mu jóor la ko. Macha Allah, te jëmm ji wane ko. Xanaa xamoo ne kanam lu nekk ci xol rek lay génne. Kanam du fen. Lu nekk ci xol mu génne ko. Nga indil ñu loolu. Ñu dërmal nag Touba. Ma dégg ngeen di wax Ila Touba. Ñu war a dem Touba. Te màggal gi ñëw na. Ñaata fan la ci weeru safar?
18 safar.
18. Fu lañ jëm? Loo ñuy jox ci lu ñu yóbbu Touba? Ni ñuy ànde?
Ndamal julit yaa ngi
Masaalikul Jinaan.
Sago murid yaa ngi
Masaalikul Jinaan.
Ndamal julit yaa ngi
Masaalikul Jinaan.
Sago murid yaa ngi
Masaalikul Jinaan.
Ndamal julit yaa ngi Sago murid yaa ngi Ndakaaru yaa am saas, musal na la ak say taas. Fu Bamba jaar ñuy raas, barke ba raw nay xaas. Ba saxaar ga dekkee Ndar, jawal Dakar ci nar. Ndigal sabab nay tooy, liggéey ba jot na waay. Alxamis la raay bi teer, keroog la woor ci leer. Keroog ba janti soo, ak si niti soo. Mu bëggoon a jàpp ak naan, julleek fanaan cig njaar. Ne suut la ndaw li ñëw, woyoon sëriñ bi yow. Ñu jël dugal ci bu nekk.
Waaw waaw.
Bu bon taxee jam li, xasaw la ndëm bari jam. Mu boole xiif tey muñ, nangu dogal tey sant. Cheikh Bamba moomam do wa bi tutuy laylati bi cheikh di mooy waaji. Iza zakartu salika mabita Yàlla fay. Iza zakartu salika Lu dul ndigal sëriñ bi gërëm na la. Wax leen ko sëriñ bi, man dama fi gisul fii sa nawle yi, du réew mi le, du réew yi nu wër, Ahmadul Xadim. Ah waaw, du réew mi le, du réew yi nu wër, Sëriñ bi, man dama fi gisul fii sa nawle yi, du réew mi le, du réew yi nu wër, Ahmadul Xadim. Ah waaw. Gisee su ko xalaase su ko yur dajul kile borom Masaalikul fu nu gis den dodom susul. Waaw waaw. Ba Yàlla ne wi xet ku leen di wàllu yaa taxaw dul woon tukkeem bi wala ñépp dem safaan. Waaw waaw. Ku Yàlla mas di yónni proposé woon na la. Ku Yàlla mas di yónni proposé woon na la. Ku Yàlla mas di yónni proposé woon na la. Yow rek yaa accordé signé tamponné cachet. Ah waaw. Réussir nga yow gagné indi ndam kenn tegul sa sox. Yow rek a set ci ñun sunu ru yépp yaay borom. Waaw waaw. May nañ la nit ñi, may la jinne yeeg malaaka yi. May nañ la nit ñi, may la jinne yeeg malaaka yi. May nañ la nit ñi, may la jinne yeeg malaaka yi. Ba jox la alwaraa ngi yërëm ñépp jàllalo. Ah waaw. 18 safar waree fu murit baa ngi nii jafal. 18 safar waree fu murit baa ngi nii jafal. Màggal ko war na doore ginaar baaba ci bugaleem. Ah waaw. Lee fi gën ci bis bu ñu lay sant yow murit. Kuy wàlli santagul bi le bis rek a jël asal. Waaw waaw. Baneexu bis ba waa safara ngay yëgum teral. Ñooñ àjjana ngi sant ndoleen laa ngi cay safara. Waaw waaw. Baneexu bis ba waa safara ngay yëgum teral. Ñooñ àjjana ngi sant ndoleen laa ngi cay safara. Waaw waaw. Nañu ko magal waay bégal. Bis bi safar la bégal. Nañu ko magal waay bégal. Bis bi safar la. Nañu ko magal lii. Bis bi safar la. Nañu ko magal waay. Bis bi safar la. Àjjana jaa ngi. Sant la bis bi. Nañu ko magal lii. Bis bi safar la. Nañu ko magal waay. Bis bi safar la.
Duñu sori de.
Non, non,
Alaaji Pape Makumba.
Ah.
Duñu sori.
Mais Masalikul Jinaan, mbaa yëg nga ni 27 septembre bi la woon?
Waaw, moo tax ma wax la ni.
Tombeek woy wii door a génn.
Waaw, ma wax la ni.
Tey dimanche la woon.
Waaw.
Aljuma, aljuma.
Ajuma.
Te aljuma, dimanche bii di ñëw lay am un an.
Waaw, Masaalikul Jinaan.
Ouverture Masalikul Jinaan.
Alaaji Pape, duñ ci sori.
Ah, yow tamit.
Moo yoonu àjjana.
Sama technicien yi dañoo xereñ de.
Masaalikul Jinaan moo yoonu àjjana. Masaalikul Jinaan.
Ñoom Malick Ndiaye ak ñoom Apulaay.
Pape, Masaalikul Jinaan du mooy yoonu àjjana?
Sóobu waayu aljana.
Yoonu àjjana rek.
Yoon waaw, yoon waaw, yoon waaw, yoon dëgg de.
Maam Cheikh Ahmadou Bamba wàccoon na ak lébu yi, leb ba luñ ko lebaloon fay na leen ko. Ba muy dem fii la jaar ci mbot. Sunu maam ju baax ju ñuy wax maam Ana faye ko laaxal, ànd ak waa mbot waajal ko mu dem. Tukki bu yàgg boobu ñëw. Waaye Masaalikul Jinaan bi ñuy sumb Masaalikul Jinaan ni kan moo koy liggéey, dañu xool ko xam ni moom Cheikh Ahmadou Bamba lañ ko tuddee. Amul nii de, amul kii lañ ko tuddee, tudde ko kii mu wéeru ci maam Cheikh Ahmadou Bamba. Déedéet. El Hadj Cheikh Mbackiyou Faye direct lañ ko tuddee maam Cheikh Ahmadou Bamba.
Maam Cheikh Ahmadou Bamba dafa seexali maamam ba yem ci menn maamam mi xam ne moom meñ wuy juróom, ni ko taral, mu ne ah, mu ne ko duma la seexale fii, yomal xiyaam bu ñu dekkee laa lay seexal ci kanamu Yàlla. Loolu di wéy ba doomam tey Cheikh Ahmadou Mbacké yu fay, baayam maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko tudde, moo ko uuf tuddal ko bopp.
Sidi Ibrahim.
Ñu koy wax Alaaji Maguette Faye. Màggal tur wa moo tax màgget gi siiw, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko uuf tudde ko boppam.
Sidi Ibrahim.
Bi muy ñëw Ndar, maamu Mbàkke 14 at matul, mu sëgg di ko boot, di boot maam Cheikh Ibrahima. Kooku bu ñu demee tey ba ñi fi jaarandi ba egsi ci Sëñ Muntaxa mu baax mii, ñépp ni ko yawa, néew ñu ko yawa. Maam Cheikh Ahmadou Bamba moo delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall ci taalibeem bu baax boobu wàcc ba ñëw ci sëtam bii. Sët bi mate lépp, moo lu mu mate, mu ni billahi wallahi taalaahi du ma lekk fif te du maam Cheikh Ahmadou Bamba mu xam ne mi ngi war a dem ci Masaalikul Jinaan, Masaalikul Jinaan. Lu ma am danaa ko ci def, lu jaamu Yàlla yi indi dinaa ko ci def. Maam Seydi Hadji Malick toj na plateau, loo ci mën, àddina di dox ba romb 100 at, maam Cheikh Ahmadou Bamba ne Ndakaaru delloo naa leen njukkal Masaalikul Jinaan. Cheikh Ahmadou Mbacké Faye lu mu am ak lu mu ñoñam am ak lu kaneen am ak luñ ci indi, mu boole lépp ak ñi mu àndal ni mi ngi ko xool fii mu nekk tey, xam ne moo doon terrain foyer sëkk ba dañ fa daan dogalaate nit ñi, pap di rendi di jam, loo yor ñu nangu addu kalpe. Tey ñu dem ba lii samp fa. Waay waay waay, nañ ko wax waay. Moo tax mënuñu sori ak yow. As Jaañ Rasul xaw na ma rey fii. Rasul lu mu am Seydina Muhammad la ko tudde, te taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh la. Kii di Juma Saw sum ba xayda wul di si bi la tudde butigam fii, xam na la, nee na nitam nga. Ak Salma Seck mu Basiru Seck nes net, ak ki nga xam ne moo Ayda Caam Daymaan, ak Xujja, soxna Xujja mu Ibalaay mu Paparaan mu Seydina Mandione mu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, ak Caacu Faal mi nga xam ni ñoo ngi jooy Isaa seen ba léegi, waaw, ak magam ja Nguñ, ak ki nga xam ne nag mooy famille nag Alaaji Njañ Fay, sa baay yu baax yooyu, ak nag ki nga xam ne mooy Njañ Jóob, meeru Mbambiloor. Ñoom ñoo ñëpp, famille Cheikh Dethialaw ak famille Ma Càngaay, ñoom ñëpp, ak Madun Sëy sa waa ji, sëñ Madun Sëy borom tawféex sa waa ji, ñoom ñooñu ñëpp sonal nañu lool ci coup de fil yi. Waaye dañ ni woon yeewu leen gars yi, ndax yeewu ngeen?
Yeewu nañ ko, waaw.
Kon sëlëm ñu.
Waa papa, balaa ma
Sëlëm ñu soog a ñëw. Sëlëm ñu. Ku yeewu da nga koy sëlëm, sëlëm ñu soog a ñëw.
Adduna bi sori na la, te Yàlla mi jege na la. Dawal ta gaaw mu gàttandu la, yërmandem ji bari na.
Adduna bi sori na la.
Sori na la, sori na la.
Te Yàlla mi jege na la.
Jege na la, jege na la.
Dawal ta gaaw mu gàttandu la, yërmande ji bari na.
Waaw, adduna bi sori na la.
Sori na la, sori na la.
Te Yàlla mi jege na la.
Jege na la, jege na la.
Dawal ta gaaw mu gàttandu la, yërmandem ji bari na.
Adduna bi sori na la, sori na la.
Sori na la.
Te Yàlla mi jege na la.
Jege na la, jege na la.
Dawal ta gaaw mu gàttandu la, yërmande ji bari na.
Waaw, moytul ma àdduna jile di kaso Adama mile. Gëstul sama li ko fi indee, dootal lu dul dellu fee.
Adduna bi sori na la.
Sori na la, sori na la.
Te Yàlla mi jege na la.
Jege na la, jege na la.
Dawal ta gaaw mu gàttandu la, yërmande ji bari na.
Waaw, moytul ma Àdduna jile di kaso Adama mile, gëstul sama li ko fi indee, doo tal lu dul dellu fee. Sori na la, sori na la, jege na la, jege na la. Waaw, ajana mooy sa diwaan, te Yàlla di sa cosaan. Moytul ma jaan bi la xasula matam du moy tooke la. Sori na la, sori na la, jege na la, jege na la.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am na loo bëggoon a wax ko.
Waaw.
Dama la doon wax rek, ku yeewu dañ koy sëlëm, ni nga ñu sëlëme baax na. Sëlëmu ànd ak njàpp la. Kon
Jërëjëf papa, maa ngi lay siyaare bu baax bu ma daj.
Macha Allah.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àddina bépp. Maa ngi jiital sama kàddu Serigne Saliou Mbacke, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke, jërëjëfati. Moom mi ma def nii, moom mi ma melal melokaan wii ba tax àdduna sépp sopp ma. Alaaji Pape Hann, maa ngi sant bu baax. Pa Thierno.
Waaw.
Nijaay, maa ngi lay sant. Mado, maa ngi lay nuyu. Besel, Maa ngi lay siyaar te di la félicité.
maa ngi lay fay.
Naaw nañu fii de ñoom
Oustaz Assane, kontaan naa ci plateau bi. Damaa amaat beneen mbégte ndax Oustaz Pape Hann mii nga xam ni Yàlla daf noo boole, ñuy yëgante ci xol, te lépp rek jëm ci soppeem bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa am mbégte tey dal fii ci plateau bi ngir waajal safar gi. Tombeeg it ma def album bu bees, tuddee ko Àdduna bi sori na la.
Est-ce que
Waaw, bii yoon nag ñu waajal ko ci beneen anam, ndax bokkul comme niñ daan génnee album. Bii yoon dañoo jéem a ànd ak àddina, ndem àddina mënuñu koo dab, waaye ñu jéem a aw ci ay tànkam. Loolu moo waral album bi ñu def ko ci plateforme yi, lu mel ni Spotify ak iTunes. Foofu la ñuy jaayee son yi. May wax suñu mbokk yi nekk bitim réew ak nekk ci àddina bi bépp, ku ci bëgg woy yi rek, bu demee ci plateforme yi, bu demee site Mohamed Niang, def mohamedniang.com, lépp lu mu bëgg ci 11 titres yi dina ko am.
Macha Allah.
Loolu bokk na ci innovation yi nga xam def nañ ko ci album bi. Bu mel ni nag ci biir réew mi commencé guñu vente bi, waaye suba incha Allah dinañ def caravane bi wër Ndakaaru ngir ñëpp mën a jot ci CD yi. Ndax dañoo def ay CD, def ay clé. Clé yi moom disponible na, mi ngi jar 10 000 francs. Xam naa nag léegi mu jeex, waaye CD yi mi ngi jar Waaw, CD yi mi ngi jar 5000 francs.
taxaw.
Ne Yàlla jaay lépp.
Waaw, xam naa suba dina disponible ci ñëpp. Waaw, ba tax na daal loolu moo nekk information bi nga xam ne dama koy jàllale.
Lu bare bari, Pape.
Soog a ñëw nag ci nuyoo bi nga xam ni sama papa Pa Thierno wax na ko léegi, jëmee ci kilifa yu tedd yooyu di Alaaji Mbàkke yu fay ak Serigne Medoune Seye.
Macha Allah.
Li tax nag may yem ci ñaari jëmm yooyu moo dañoo Pape Ali Gueye.
yokk ci Pape Ali Gueye.
Li tax nag may def point ci ñaar ñooñu mooy dañoo jëf jëf ju rëy ci sama jëmm ji. Ndax ku ne waaw, Alaaji Mbàkke yu fay, dogal yi nga xam ni dal na ci sama kaw, xamul sax ni mu demee, yëgul sax ni mu demee, ndax après laa ko leeral ni mu demee, waaye cofeelam ci Serigne Touba moo waral ba mu yëgee mbir yi ca saasi da koo yëg rek, woo Lamine Fay doomam, jox ko xaalis bi ne ko lu mu doon nañ ko fay, waaye du ma ko tuddee fay, du ma ko tuddee bor, sarax laa koy tuddee. Di ñaan Serigne Touba yokk ay teraangam.
Amiin, amiin, amiin.
Noonu mu ko defee, noonu mu ko defee te am ci yéene, yéene jooju la ci Sénégal gépp am.
Billahi.
Te ma bari loolu lu ma ci xam. Waaye sëñ Medoune Seye ci kanam tuuti danaa la wax li mu def.
Déedéet, maa koy wax, doo ko.
Mais Pathier, léegi nag 2 minutes moo des fi mu doon nii. Mouhamed, xam nga kenn du doyal ci moom, mais dañu war a enregistrer léegi balaa journal di jot. Waaw.
Medoune maa koy wax.
Waaw.
Ndax maa ko may soxna. Waaye kii mu wax léegi Mbàkke yu fay, mbokk du ko dab. Bankal sa baaraam. Du meen, du geño, du dëkkandoo, du ngor, du diine, du ngaar mi.
Waaw, ñun ñu dëkk ak moom de xam nañ ci.
Déedéet, du wëllëre. Ñoo moo àndaloon ci tout tànk ba léegi ñoom la àndal.
Ñu ko yilifoon ba léegi toxalul kilifteef ga. Te man am soppeeku dafa bari. Defu ko. Man duma sàllalu.
Macha Allah.
Ma dun sëy.
Borom tawféex.
Nopp amul kubéer.
Déedéet.
Ci liggéey kër ba mu sotti di maakaan. Jël caabi, jël lépp, yëgoo tinoo. Mu ñëw ba ci yow ne la lii maa ko def addi Seydina Muhammad mu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mu sëñ Saaliw. Jox ko ko, jarul wax.
Jar na.
Te ngeen ne nañuy wax lu baax.
Lu baax, jërëjëf.
Ndax gaa yi di ko def.
Jërëjëf.
Ndey Ami Loo Sabas.
Ndey Ami Lo benn.
Ak Cumbaan Saaxo.
Adja Sum Cumbaan Saaxo.
Waaw, moom Alaaji Seega Saaxo.
Waaw.
Ak Zeyna mi nga xam ne nag mooy moo As Jaañ ak Njuufa.
Cumba. Macha Allah, ñooñu jër nañoo tudd.
Ñooñu rek ñoo.
Kenn du yow bàyyi la ceer, yal na Yàlla fay la. Bis bu ne nga ñëw béggal téléspectateurs yi. Adja Bessel, waxtu wi moo nu xoj ndax daf télévision bi dafa am léegi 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 lu nuy def, waaye Mouhamed ñaa xam nga kenn du doyal ci moom, moom soppee waa réew mépp la. Bessel bàyyi la nga tàggoo.
Macha Allah, dañuy ñaan Yàlla suñu borom rek mu wéral baat bi lu bëree bëri, may ko gudd fan, wér ak wérle. Donc di wax aduna saa su ne rek tolof tolof dafay am ci jaam bi, te loolu dañ ko war a sante suñu borom. Dalay yokk. Kon nag mbégte ak bànneex laa amoon, oustaz Pape Hann bokk ak yéen plateau bi, waaye di souhaiter rek joyeux anniversaire kooku di ma jigéen depuis France, ñu koy ñaanal gudd fan, wér ak wérle. Merci beaucoup kooku di Adja Konaté, kontaan ci moom, Khady Konaté, voilà sama chéri boobu. Kon rendez-vous incha Allah rek mardi, seetu bi ak Mado.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi, oustaz.
Merci Adja Bessel, am nañu mbégte. Adja Mado, baal juma ak jàmm.
Waaw, ba àjjuma ak jàmm incha Allah. Oustaz Pape Hann, comme ni ñu koy waxee, amoon mbégte lool dend ak maanaam jëmm gu tedd gi. Kon nag lii la Bessel wax rek ci laay delluwaat. Yal na la Yàlla may nga eggaleeg sa sago, wéral baat bi te nga mucc ba muy juróom-ñaari yoon. Donc ñi ngi sant bu baax nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jàppale ci bés bi, mooy équipe Glam Style by Mado, waaye rawatina nag collection bi nga xamante ne tey dama ko duppee sama waajur bu jigéen bi di Soxna Bali Muntaxa. Comme ni ma ko waxee rek, ab yaay la, ab sëriñ la, mooy ndey ji nga xamante ne day ñaante, day joxe, te kooku kenn la ci moom la. Kon nag yaay, collection bi nga xamante ne Mado créé na ko sa doom, ñi ngi lay ñaan nga ñaanal ñu ci bu baax, te xam ne liñ ci yow ñaw yëpp nag yow nañ ko tuddee. Moo tax tey sama yaay ji rek laa joxe tarkal la. Donc 552 39 78 pour les tenues de maman Soxna Bali Muntaxa.
Am nañu mbégte. Mohamed.
Waaw, xanaa kàddu yi moom tàggoo ay gërëm rek la. Soxna Bali Muntaxa mii mu wax. Moom it ba mu ko déggee jëf ci jëf ju rafet. Soxna moomi Kebe.
Soxna Mominatou Kebe.
Wallaay.
Sama njaatige.
Kenn du moom.
Kenn du moom.
Nit ku tedd te baax.
Kenn du moom.
Gën.
Waaw.
Bu jëf ja rëyee mooma.
Dëgg la.
Bu wax ja tuuti Wallaay mooma.
Bu wax ja baree du moom. Bu woy juróom jógoon tey da koy dar ñàpp. Xam ni la ñu jëflante woon ak moom. Déeyoon ko ko, tudde ko ko, bi mu màggee yàqu.
Dëgg la.
Moom mu baax mi.
Alaaji Papa, réew mi boo fi nekkee baax, lépp lu baax day daw wut si la. Mohamed Abdallah Thiam moom it.
Sopp na bi.
Momadou.
Waaw, boo tuddee ñooñu ñëpp, ñoom ñëpp ñoo bokk mbaax gi ñuy def.
Macha Allah.
Kumba ak Malick.
Waaye nag aw Cheikh Thiam sama jigéen jàppale ma lool ci album bi. May remercier ñëpp ñi nga xam ne taxaw nañ ma ci album bi. Amina borom port, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Maa ngi kontaan, sama xol sedd na, maa ngi gërëm samay wayjur, maa ngi sant sama njaboot, di gërëm sama awkat yi nga xam ni lu neex ñoom ñoo ko neexal.
Ñoo ko neexal.
Di gërëm sama tëggkat yee may sa mbay ak groupe am.
Barakallah.
Groupe xiin du caaxaan. Di wax nag ne leen album bi suba dinañ def caravane bi, na ñëpp waaj, kenn ku ci ne.
Fu ngeen di départ?
Ba di nga jaaree Liberté 6 rek.
Fan ngeen di départ?
Yoof.
Def sunu délégation.
Yoof sama kër la ñuy déparé, jaar Liberté 6 jëm wuti Sandaga, bu ñu jógee Sandaga dëppaat dem ci banlieue bi. Kon na ko ñëpp waajal.
Jërëjëf Mohamed.
Leen la fekk.
Am nañu mbégte. Soxna Fatou mi ngi taxaw Baye Thier ba aljuma.
Assane.
Non, ci yow laay mujjee.
Fàtte ngi taxaw.
Fatou Dieng ngi taxaw.
Oustaz Assane.
Ana Fati?
Pàccee nag.
Baye Thier bisimilah.
Xanaa dañuy wax Aïda Diop rek ca Italie ak Maxet Diop, famille Cheikh Matar Diop yëpp.
Dama ko bëgg.
Nuyu nga leen.
Waaye képp ko xamoon ne nag yaa ngi toog di ànd ak ñun ci bégee Mouhamed Niang, ñoo ngi ànd ak yow ci xol. Te ñaan Yàlla mu sàmm ànd googu.
Barakallah.
Ba boo lëgee buñ dekkee, bu ñu ko laajee duñu am gàcce.
Baal juma ak jàmm.
Sama njaboot Sama mbokk yëpp.
Kenn amul sa fay. Oustaz Assane, daañu ñëwaat ci yow 15 14h30 boo jógee juma.
Incha Allah, oustaz Pape.
Jaag si.